Nag ñu dëgmal def lancement suñu parrainage. Macha Allah, am na ñoo xamante ne pare nañu dem, ñeneen ñi boobu ba tey yéen ak may woo nañu parrainage. Tey ma ne woon nañ ko defandoo ci benn jour bi, lundi Calebasse, ñëpp a daje fi, ndax di leen woo di woote waat chaque jour du yomb.
Parrainage bi, ni ñu ko defee, dañ ma jox as pàcc, jox Bamba as pàcc, jox Cheikh Ba as pàcc. Ñun ñett ñëpp ñu sas ñu 20 000. Sant Yàlla, dinañ ko réussir. Li tax ñu koy wax mooy yi fi jot a jaar yëpp, yi fi jot a jaar, bu ci jëkk bi 14 000 lañ ñu sasoon, ñu déposé 20 000 ñun ñëpp. Bi ci tolluwaat ñu sas déposé waat, laajaat ñu 14 000, ñu weesuwaat 20 000. Bi it ñu laajaat ñu 20 000, te comme mën nañu weesu 20 000, donc boo defee 21 000 weesu nga ko.
Sama parrainage yi, fi ma ci toll, dañ ma joxoon benn gap ne ma de premier lot 500 parrainage dañ la laajagum. Maa ngi ci li ma dese bareegul. Incha Allah rabi dinaa ko matal, te bëgg naa def plus, incha Allah, te xam naa ne dinañ ci dem.
Dinañ ko weesu. Man nag, ci li may collecté, tàmmuma di wax ci mbooloo yu mel noonu, parce que li ci bon mooy ñi war a ànd boole bokk. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ku ci ne la nga joxe du yàq diggante, na nekk kumpa ci ñëpp. Je travaille pas sur ce que je vais donner, parce que xam naa li ma mën, dinaa ko def. Mais li ëpp solo mooy ñu dégg ni Médina ñëpp bi ñu booloowee, ñu sas leen 20 000, weesu nañu ko. Man nag xam naa ni sama contribution ci 20 000 yooyu, dinaa def lépp luy sama kentalaay kattan, ba du ma traîner, du ma féete ginnaaw. Mais li ëpp importance, c'est pas kii joxe na lii, kii joxe lii, kii joxe lii. Li am importance mooy liñ ñu sas ñun Médina, ñu boole ko, ñu ne Médina lii lañ ko sasoon, donc joxe nañ ko. Bu fekkee man 5000 la am, Bamba am 20 000, ñu rafetlu ko. Bu Cheikh Ba amee 18 000, man ma am 2000, ñu boole yëpp mu nekk benn.
Di wax ne que parrainage yi dëgg la moo ñu indi fii tey, waaye li ministre wax xam nañ ko, dégg nañ ko, mooy que liggéey bi ci base bi la. Donc femme de développement yi ak ñi ñu àndal, ñoom rek ñoo mën a wéyal liggéey bi ba nga xamante ne ndam li nga xamante ne moom la ñu bëgg a teg ci loxo kii nga xamante ne mooy Amadou Ba, incha Allah mu mun ko am.
Te parrainage na ku nekk dem waxtaan ak mbooloo mi mu am, jël parrainage yi, après ñu dajale, parce que tey jii mënuñu ak li mu laaj toog di jël carte d'identité, di signer, di waxtaan ak nit ñi. Mënoo ko def à la manière d'une caravane biir Médina, c'est pas possible. Exercice bi moo laaj nit ñi toog comme nii ko jigéen ñi defee, mu rafet lool, ku ci nekk dégg, ku ci nekk ñëw carte d'identité, ñu remplir, nga signer, ñu dajale. Bu waxtu unité bi jotee ñu war a déposer ji, mais jàpp naa ni dinañu def délégation bu mag dem déposer ji, parce que ñii parrainé, ñii ñoo def liggéey bi, ñii ñoo def liggéey bi. Moo tax maa ngi koy wax léegi, lépp loo xam ne yow yaa ko collecté, na nga ci def sa tur, nga signé ko, parce que yaa ko def. Parce que souvent je vois les gens dañuy bàyyi pour man ma def ci sama tur. Man sama liggéey du loolu. Sama liggéey mooy dimbali nit ñi ba seen parrainage yomb. Man foog naa benn fiche lay jóg parrainé ko, benn rek, parce que li ñu ma sant du ñëw. Man mënu ma fi parrainer 20 000 man kenn. Su ma ko waxee damay nax nit ñi. Mënu ma parrainer 10 000 man kenn. Su ma ko waxee damay nax nit ñi. Mën naa def deux, 10 fiches, cinq fiches, mën naa ko def. Mais ñi ma àndal bokk ak ñoom, bu ñu jógee di def ay parrainage, ñu ngi may won seen pas-pas ak seen engagement. Te bu ñu ko doxee ci naaj bi, du ma leen nëbb, ñoom la ñuy wane, ñoom ñoo ko def, tënku ci ginnaaw kii, parce que moom mooy seen njiit. Loolu mooy esprit bi, esprit d'unité, liggéey de façon départementalisée, après joindre yëpp mu nekk benn, parce que Médina la ñuy wax. Waxuñu Seydou, waxuñu Cheikh, waxuñu Bamba, Médina la ñuy wax. Ñu ànd booloo. Yàlla nañu ko Yàlla gën a yombalal.
Amul benn xaar ma Yàlla sunu ay diggante. Ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk ak ñun, ñu xam ni jamonoy weranteeg xuloo dafa weesu. Amadou Ba moo soxla, Macky Sall moo soxla. Médina war cee gis boppam, war cee yëkkatiku. Bu Médina nekkee benn, doole ji bare, foog naa ni lu nu song nañ ko daan.